Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku si moom ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaatee fi jëf. Di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, deesu ko boole kenn wala lenn ci jaamu wañ koy jaamu. Di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam. Ñuy dellu si jotaay yi ñu amoon ci koor gi, doon ci jàngat téere bi di Manhaji Salikin lil imaam al allaama Abdurrahman Saadi rahimahullahu taala. Ci bind yi weesu ñu taxawoon ci borom téere ba fa muy waxee: wa qaala laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu lfitra, muttafaqun alayh, ay nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu mën a tuddee bindu tey bi kon ne ñi ngi wax ci mbir yi nga xam ne dañ ko sopp ci ki woor, ay mbir yoo xam ne yu ñu sopp la, yu ñuy xiirtal ki woor mu ci góorgóorlu di ci xër. Borom téere bi wax ni: wa qaala ay nabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalu lfitra, muttafaqun alayhi. Wa qaala tasaxaru fa inna fi ssuxuuri baraka, muttafaqun alayhi. Wa qaala ida aftara ahadukum falyuftir ala tamr, fa in lam yajid falyuftir ala ma, fa innahu tuhur, rawahu alxamsa. Looli moo di bindu tey bi. Borom téere bi jiital ci xadiis ba Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne nit ñi day duñu deñ ci aw yiw feek ñoo ngi teel a ndogu. Ba tax na kon bunt bi mën nañ ko buntalee ne mi ngi wax ci jullit bi di xër ci di teel a ndogu, waaye di xërit ci xëdd ak di ko yéex a def, waaye it bu demee bay dog, bu amee tàndarma na dogee li nga xam ne moom mooy tàndarma, bu amul tàndarma mu dogee li nga xam ne moom mooy ndox. Loole ci gàttal mooy tënku bindu tey bi. Dinañ ci ñëw si ak faram fàcc bi ci jiitu. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xiirtal gi mu xiirtal nit ñi ñuy teela ndogu. Ci xadis bu njëkk bi, bi mu waxee laa yazaalu nnaasu bi xeyr ma ajjalu fitra, nit ñi duñu deñ ci ak yiw fekk ñi ngi teela ndogu. Yiw googee ñëw na ci beneen xadis, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko, mu ne laa yazaalu diinu zahiran ma ajjala nnaasu alfitra, diineem ji du deñ di féete kaw, di feeñ lool fekk nit ñi ñi ngi teela ndogu. Te li nga xam ne moom mooy sunnaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñi ngi koy dundal, di ko feeñal, di ko biral, loole ak yiw raw ko. Loolu tax boroom xam-xam yi ne xadis bi moom mooy firi bale ne yiw gi nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ne nit ñi duñu deñ ci ak yiw ak mbaax feek ñi ngi teel a ndogu, mooy feeñuk diine comme ni ko xadis bi waxee, waaye feeñal sunnaam. Moo tax ci xadis bi mu teg sa ne li anna al yahuda wan nasara yuaxiruun, ndax ñii di juif yi ak nasaraan yi ñoom dañuy yéex a ndogu, dañuy yéex a ndogu. Yow jullit bi nag dañ laa digal ngay wuute ak juif yi, ngay wuute ak chrétien yi ci mbir moomule. Kadalika chia yi arrafida ñoom dañoo dëppoo ak yahudi ak nasaraan yi ci côté boobee, ndax dañuy yéex a ndogu ba biddéew yi di feeñ, te yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadalika tere woon na loolu ba mu waxee ci xadis Sahl ibn Saad: laa tazaalu ummati ala sunnati ma lam tantadir bi fitraha nujum. Sama xeet de duñu deñ ci sama sunna, ci sama yoon, feek duñu toog di xaar ndogu ba biddéew yi di feeñ, jant bi so nga toog di xaar ba biddéew yi di feeñ. Loole dafa wuute ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wuute ak njàngaleem, waaye dafay dëppoo ak li juif yi ak chrétiens yi daan def. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo digal mu wuuteeg ñoom, mu digal xeetam Ñu wuuteeg ñoom. Kon yow jullit bi, yow mi bëgg jaar ci yoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, teel gi ngay teela ndogu, yaa ngi siy royee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaa ngi siy wuute ak juif yi ak chrétiens yi ak rafida yi, di ñi nga xam ne ñooy chia yi, ñu leen tudde les chiites, nga xam ne dañuy yéex a ndogu. Jant bi so, duñu ndogu tànk bi déew yi génn nañu, comme ni ko xadis bi tere, xadis bi waxee. Ba tax na da nga si gisee encore ñenn ñi fut bi ñuy def, ndogu jot, jant bi so, ñu war a ndogu, ngara gaawtu ndogu, profito dal di ndogu. Ñu nekk sa la ñu nekk, duñu teel a ndogu. Ñu nekk sa la ñu nekk, moo xam ab liggéey bu ñu jàppoon la wala lu leen tee ba ñu yéexal ndogu googee. Bal sunu mbokki jigéen ñi, yenn saa yi préparé gi ñuy préparé ndogu, nekk ci liggéey bi ba jant bi so, ndogu jot, au lieu que ñu dagg lañu nekke woon ba ndogu ba nopp, même bu fekkee tàndarma ngay lekk mbaa ndox ngay naan, daal di continuer ci la nga nekkoon, comme que mënoo ko dagg, nga def loolee. Kon loolu moom mooy li jaadu. Li jaadu mooy fu ndogu jotee, mu leer ne jant bi sona, bu boobaa képp ku waroon dafa war a ndogu, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadiis: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara as-saa'im. Bu ko defee, bu leere ne jant bi sona, loo jàppoon nga bàyyi ko, nga daal di ndogu, daal di teel ko, daal di koy teel a def. Loolee mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ci xadiis Abi Hurayra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: inna ahabba ibadi, xadis boo xam ne mi ngi ko jëlee ci borom bi subhanahu wa taala, mu ne: yaqulu Allahu azza wa jal: inna ahabba ibadi ilayya ajaluhum fitra. Xadis boobu al imaamu Ahmad ak al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala solo nañ ko. Al imaamu Tirmidi wax ci xadis boobee ne xasanun garib, yenn ñi, ñenn ñi ci boroom xam-xam yi dañ koy taxsiin. Yàlla subhanahu wa taala di wax ni: ñi ma gënal ci sama jaam yi, ñi ma gën a bëgg ci sama jaam yi, mooy ña say gën a teel a ndogu, ña say gën a teel a ndogu. Kii teel a ndogu kookee, Yàlla subhanahu wa taala ku ko bëgg la, comme ni ko xadis bi di indee. Buñ jëmee ci masala di xëdd ak di ko yéex a def, kadalika xadisu Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko borom téere bi indee fii, wax ni: tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Xadis boo xam ne al imaamu al-Buxaari ak al imaam Muslim solo nañ ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen di xëdd, ndax xëdd dafa am barke, xëdd dafa am barke. Foofa it jullit bi dina sa wuuteeg ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab, di yahudi ak nasaraani, ndax ñoom duñu xëdd. Foofee it jëf ji nga koy jëf, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis, mu ne: inna fasla ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu saxar. Lii différence diggante sunu woor ñun ak li tàqale ñun jullit sunu woor ak woori waa ahlil kitaab, di yahudi ak nasaraan yi, mooy xëdd. Xëdd, ñun dañuy xëdd te ñoom duñu xëdd. Ñëw bokk na ci ngëneel yi ñëw kadalika ci xëdd. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin, ci xadis boo xam ne al imam Ibn Hibbaan solo na ko ci xadis Ibn Umar, mu ne Yàlla subhanahu wa taala ak i malaakaam dañuy julli ci xëddkat yi. Julli gi Yàlla subhanahu wa taala mooy tagg gim leen di tagg ak tudd gim leen di tudd fil mala'il a'la, comme ni mu ñëwee Sahih Bukhari. Waaye malaaka yi seenu julli ci jaam yi mooy ñaanal giñ leen di ñaanal yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak njëggalam. Kon loolee di lu màgg, di lu màgg ci xëddkat yi, loolee di ngëneel gu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: tasaxaru walaw bi jar'atin min ma, dee leen xëdd même bu fekkee ndox mooy góox la sax. Jóg gi ngay jóg di def effort ngir xëdd, jëmmi xëdd goog ngay def jaamu Yàlla la, dañ la saa xiirtal, Yàlla subhanahu wa taala da koo bëgg. Même bu fekkee ndox ngay guux nga def ko. Kon loolee ci lañuy déggee Maanaam njuumteg ñi nga xam ne dañ naan la ñoom mënuñoo xëdd wala duñu xëdd. Ñenn ñi dañ naan la ñoom dañuy mbëstan, maanaam dañuy lekk lu jiitu ñuy nelaw, noonee la ñuy jaaree rek daal di woor, duñu jóg di xëdd, mënuñu ko. Loolee njuumte la. Yow jullit bi na nga xër ci jóg ci waxtu woowee, te dinañ wax waxtu wi gën ci xëdd ci kanam, nga daal di jóg daal di xëdd, même bu fekkee sax ndox rek ngay guux, comme ni ko xadis bi waxee. Al imam, xadis yi nga xam ne ñëw na ci xëdd ak di ko yéex a def waaye di teel a dog, Ibn Abdul Barr dafay wax ne al imam ahadisu taajil al iftar wa taxir as-suxur sixaaxun mutawatir. Xadis yu wér la, waaye xadis yu baree baree bare la. Xadis yu bari ñëw nañ ci di xiirtal jullit bi muy teel a ndogu waaye di yéex a xëdd. Looloo tax Amr ibn Maymun da daan wax ne kaana asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam asra'u nnaasi iftaaran wa abta'uhum suxuuran. Asra'a nnaasi iftaaran, saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nekkoon ñoo xam ne ñoo daan gën a gaaw a ndogu ci nit ñi, waaye ñoo daan gën a yéex a xëdd. Loole la ko waral mooy jëfee ndigalu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk xam na ne saxaaba yi dañoo xëroon ci di gaawal, maanaam di gaaw a jëfee lépp lu jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu ñu xam ne sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ñoom ñoo si daan jiitu. Athar boobe al imam Abdurrazaq solo na ko, alxaafis Ibn Xajar wéral isnaad ba. Bu ñu ñëwee ci xëdd kon, mbokki jullit yi, ak durée biy dox diggante nit ki fa muy xëddee ak fa ñuy jullee, loole al imam al Buxaari rahimahullahu taala buntal na sa téeréem ba qadr kam bayna saxuuri wa salaati al fajr, wala qadr kam bayna suxuuri wa salaati al fajr, diggante bi dox diggante xëdd ak jullik fajar. Mu indi sa xadiis Anas bi mu jëlee si Zayd ibn Thabit ne tasaxarna maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, xëddoon nañu ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw loole mu jóg daal di julli. Ñu ne ko lan moo doxoon diggante xëdd bi ak nodd gi, maanaam fi ñu doon noddee ak fi ñu doon xëddee, lan moo doon durée bi, dig bi? Mu ne qadr 50 aaya, diggante bu nit ki di jàngee 50 aaya. Ci beneen riwaaya, diggante xëdd bi ak julli bi, fi ñu xëddee ak fi ñu doon jullee, daanaka fu nit ki di jàngee 50 aaya la. Loolu di wane gàtt gi mu gàtt, gàtt gi mu gàtt. Loolu tax al imam Ibn Rajab rahimahullahu taala indi sa tuxal si al imam Ahmad: ida nawwara alfajr wa tabayyana tuluuhu xallat alsalaa wa xaruma altaam walsharab. Mu teg si na wa hada yadullu ala talaazumihima. Ibn Rajab, al imaamu Ahmad bi mu waxee ne nit ki, maanaam fajar gi bu xaree, jant bi, fajar gi xar, julli dagan na waaye lekk araam na. Kon fi lekk di araamee, xëdd jeex, waxtu xëdd jeex mooy fi fajar gi di xaree, leer commencé, fajar gi xar na, julli jot na. Fu julli jotee rek lekk araam na. Ñaar yooyu dañuy lëkkaloo. Kon da ngay gis ne amul intervalle diggante bañ ñu naan dañuy arrêté xëdd lu jiitu fajar gi di xar ak li ñuy tuddee solaatu, comme ñenn ñi nuñ koy waxee léegi, te muy bidaa yu xew ci jamono ji, li ñuy tuddee bidaatul imsaak, te mooy nit ki di téye boppam ci lekk ak naan ci ab durée boo xam ne dañ naan 10 minutes ngay toog wala 15 minutes, lekk daganatul, naan daganatul diggante boobu ak fajar. Maanaam ngir wóoral, ñenn ñi dañ naan ngir wóoral da ngay arrêté lekk lu jiitu fajar gi di xar 10 minutes wala 15 minutes. Loolee, comme ni ko borom xam waxee, loolee bidaa la, amul cosaan ci diine. Nit ki na xër kon daal ci gàttal, comme ni ko al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala waxee sa Zaad, te loolee la ñuy jeexale si njubug Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam si xëdd ak ndogu. Mu ne wa kaana yuajjilu alfitra wa yaxuddu alayhi. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan teela ndogu, waaye da daan xiirtalit si loolee. Wa yatasaxaru wa yaxuthu ala suxuur.
Yenente bi sallallahu alayhi wasallam da daan xëdd, waaye di xiirtal nit ñi ñuy xëdd. Wa yuaxiruhu wa yuraghibu fi taxiiri, waaye xëdd gi it daka daan yéex a def, daan xiirtal nit ñi di leen xemem looyit ñu koy yéex a def buñ ko teel a def. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yuftiru qabla an yusalli, bokk na ci jubamit da daan ndogu lu jiitu muy julli. Maanaam wa nit ki dafa war a ndogu ba noppi soog a julli, waru ñëw julli ba pare di naan dañuy ndogu. Wa kaana fitruhu ala rutabaat, waaye bu daan ndogit tàndarma la daan dogee, li ñuy tuddee rutab, muy tàndarma ju tooy. Waaw, bu ko amul, fa in lam yajid fa ala tamarat, tàndarma ju mu am mu ndogoo ko, bu ko amul fa ala xasawatin mimma, bu ko amul daldi guux ay guux ci ndox. Kon ni ko borom téere bi jeexalee fii xadis boobee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida aftara ahadukum falyuftar ala tamr, kenn si yéen buy ndogu na ndogoo tàndarma, fa in lam yajid falyuftar ala ma, bu ko amul na ndogoo ndox, ndax ndox lu laab la. Xadis bu wér boobee lañuy jeexale. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.